Di ko jaal Sénégal. Waaye boo gisee mbir mi ni mu demee, mu indi coow, coow li bari lool. C'est parce que dañoo am justice boo xam ni, comme ni ko honorable waxee sànq, dafa am ay cas yu bari yu fi jiitu woon te gis nañ ne mujjul fenn. Ba Sénégal léegi dañoo dem ba dañuy mel ne kuy banaliser sax dee. Nit day faatu, boo doon def micro trottoir, booy laajte ndax lii dina am issue, ndax di nga jàpp ne solution dina si génn, wala ndax justice dinañ ko rendre au nom du peuple, souvent dañ naan la amuñ ci yaakaar. Kon nit ñi bu fekkee dañoo dem ba egg si niveau de désespoir boobu ci seen justice, te loolu du man maa ko wax, un magistrat boo xam ne nekkoon na procureur à Thiès, le juge Hamidou Dème, bi muy démissionné loolu la wax: « Je démissionne d'une justice qui a démissionné. » Donc loolu la wax. Kon dafa dem ba nit ñi, wax dëgg Yàlla, gis nañ cas yu baree baree bari day am, daanaka du mujj fenn. Moo tax yu mel nii bu amee, souvent version bu nekk di nga ko ci dégg. Waaye bu ñu nekkoon ci réew moo xam ne justice ñi ngi koy rendre au nom du peuple, yaakaar naa yu mel ni bu amee, coow li dina mën a bari, dina mën a bañ a bari. Ñëpp dinañ xam ne dinañ def enquête yi ci war ba mu yegg ci aboutissement. Su ko defee dëgg ji dina feeñ. Waaye dañuy gis ne yu bari bu xewee, daanaka du am fenn foo xam ne dafay mujj. Yooyu nag bu amee tey, nit ñi si boppam ñoo amatul confiance ci justice bi. Loolu mooy dëgg. Bu fekkee nag dem nañ ci askan ba ka nga xam ne moo war a rendre justice dem ba nit ñi wóolatuñu ko, yu mel nii bu amee, kenn ku ne da ngay génn indi sa version. Moo tax lii xew, man damaa jàpp ne warul nekk cas boo xam ne rek dañ ko war a bàyyee justice. Man, pour man, dañu war a mettre en place benn commission d'enquête boo xam ni pour éclairer opinion bi, mu leer si bopp ñëpp. Du nekk comme déjà ñu bari ci nit ñi dem nañ ba wóolatuñ justice, ñu jël loo xamante nii tey ay membre société civile dinañ ci bokk, ay imam, ay évêque dinañ ci bokk. Su ko defee ñu boole leen ci enquête bi. Xëy na ñooñu ñoom bu ñu génnee, ay nit lañ, composante yu am solo lañ ci askan wi. Bu ñu génnee def enquête yi, la cay génn xëy na dina mën a dal xelu nit ñi. Waaye nekkul loo xam ne rek dañ ko bëgg a jël ne exclusivement justice lañ ko jox, parce que li ëpp ci nit ñi tey daanaka justice bi gëmatuñu ko.
Malal, tu es pour une il fait une proposition, commission d'enquête boo xam ni imam, composante société civile ak ñeneen ak ñeneen nekk ci avocat yi.
Non, xëy na du ko jar.
Lu tax?
Pour man, nit bépp nit fii Sénégal bu ñu teg à une fonction, da nga war a assumer responsabilité fonction yi ñu la jox. Moom moo waral médecin bi.